Sénégalais yi. Non, non, moom war na jégalu Sénégalais yëpp, parce que man mi nga xam ne mosuma koo gëm, moom mosuma ànd ak moom, xamoon naa ne ci lii ci ay fen la, du man lay jégalu, mais les 83 morts, ñoom la war a jégalu ak seeni mbokk.
Ñoo ko gëmoon.
Parce que ñoom ñoo ko gëmoon, ñoom ñoo doon xeex, ñoom ñoo ci waddale seen bakkan, ñii ñoo ci am ay laago, ñooñu la war a jégalu. Mais ñun mësuñ koo gëm, gëmuñ ko woon démb, gëmuñ ko tey, te duñ ko gëm suba. Léegi nag Yàlla def na am na ay faits nouveaux, am na révélation yu mu génne, nee na dina am yeneen yu mu ci teg ci yeneen live. Yàlla def na aussi moom ak ki nga xam ne mooy Adji Sarr, nee nañ waxtaan nañ, ju baalante nañ ak ñi ngi doon kaf di ree. Kon kan moo perte? Les martyrs, hein?
Les martyrs rek.
Wala les casseurs de la République.
Xaw ma de.
Ñoom ñoo perte.
Ouais, effectivement.
Ñi ci am laago, am ci ay séquelles, ak ñi ci faatu, ñoom ñoo perte. Pourtant Ngagne Demba Touré moo doon wax naan ku ci dee martyr nga.
Moom daa dawoon.
Te pourtant moom ba mu ci jotee daa daw.
Dégg nga ma Aliou boobu.
Ah non, daa daw.
Aliou jàmbaar dawul, dafa wuti woon doole rek.
Même Ousmane Sonko mi ñu doon défendre bi mu méttee, mais dafa dem, dafa daw dem Ziguinchor. Ay jël ay doomi jàmbur ñu barricade ko. Moment boobu mu jël ay doomam yóbbu leen feneen foo xam ne am nañ sécurité.
Non, Daw Sénégal moom c'est un témoin de course rek.
ñu génne leen réew mi.
Waaw.
Donc loolu ñun li ñuy ñaan mooy Ousmane Sonko dañ ko condamné woon pour contumace. Actuellement jàppoon nañ ko, ñëw na, kon jàpp naa ne contumace boobu aussi wadd na, beneen fait la. Kon beneen troisième fait bi mooy Ndeye Khady Ndiaye dafa defoon appel, Adji Raby Sarr dafa defoon appel. Kon kay dossier bi lan moo ci des? Voilà, yaa xëy.
Vraiment war nañ ko mën a ubbi.
Li ci des mooy nañ ko ubbi. Buñ ko ubbee, au moins ñu xam fan la dëgg féete.
Dëgg la de.
Parce que comme que nee na moom moo fenoon ay fenoon 2021, 2026 bii dina ñëwaat encore wone lan mooy fenu 2021. Ay na yéwén, nañ ko gën a
Mais Bamba.
Demba, waa Demba, waa Demba, Demba, nañu waxtaan ba déggoo si ay kàddu quoi. Demba, ki fenoon ay fenam 2021.
Waaw.
Andi ay fenam 2026. Fen yi gën a yàgg, yi gën a bees. Yan fen nga si mën a jàpp yow?
Fen yi bëri na de, Bamba.
Xam nga lu tax?
Waaw, non, xaaral, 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 Demba. Ki toogoon ne la 2021 maa fi doon fen fen yii. 2026 yow nga bëgg a ñëw mu dafa la ay fen yu tooy xëpp yu bees tàq. Yan fen ngay jàpp yow?
Daa dama ne.
Kenn ku ne fa nga féete rek.
Ah, déglu.
Non, non, xaaral rek, xaaral. Du pare nga wala pare na wala parewul.
Aja waxal.
Waaw, léegi Léegi nag xam nga aussi wax ji mooy bi mu fenee ay fenam 2021, ñi nga xamante ne ñoom la arrangé woon, ñoom fen yi dafa neexoon si ñoom loolu de.
pare na de.
Absolument.
Tey bi mu fenee ay fenu 2026, ñi mu siy arrangé ñoom tamit aussi fen yi day neex si ñoom lool.
Yu bees yi.
Waaw.
Ba tey ñee lay fenal rek.
Non, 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 2021, non, Aliou, nañu waxtaan ba déggoo.
Non, ba tey dama ne ñoom lay fenal rek.
2021. 2021.
Ñun moom fi ñu taxawoon lañ taxaw 2021 ak Voilà.
Foofu laa bëgg a taxawee, foofu laa bëgg a taxawee nag. 2021 fenoon na fi moom ay fen yu tooy xëpp, mu am ñu mu arrangé woon.
Ñu nekk
di partager fen yi na ko sud noonu suba ba ngoon. Depuis démb ba léegi andi na waat na fi yeneen yoo xamante ne ay fen yu bees tàq la. Gars yi di ko partager waat du mu leen neexee. Waaye léegi man li ma si kii mooy, li ma si bëgg a wax mooy kañ la fen am intérêt? Question bu ñu laajte la, maanaam à quoi sert, à quoi bon de mentir?
Voilà, xam nga kañ la fen kii am intérêt?
Xam nga Waaw.
Mooy bi nga xamee ne fen na ba yóbbaale 83 morts.
Waaw.
Ci fen yooyu.
Waaw.
Kon fen yooyu day devenir intérêt parce que nit ñi aussi doom yi ci dee, mais ay doomi sénégalais lañ, suñuy doom lañ.
Loolu rek lañ soxla, Xam nga lan lañ soxla.
Kon nag il va falloir que fen yooyu.
Ñun duñu àtte dëgg.
Mais Bamba nag, wax dëgg Yàlla, il faut ñii li ñuy wax nii tam nécessité la, il faut ñu ubbiwaat dossier bi, defaat ay enquête, dégluwaat Ndeye Khady Ndiaye.
xam. Pour ñu xam dëgg gi.
Foofu laa jëm. Foofu laa bëgg a jëm. Dafa am fu ma waaw, dama doon dugg benn parenthèse, mooy gis nga en réalité lii moo tax nekk si dëgg am solo. Foofu laa bëggoon wax yow.
Am solo Waaye.
Loolu moo tax ma Voilà, loolu tax ma andi la lii, moo tax ma ne la à quoi bon de mentir?
Dëgg rek a wóor.
Parce que yow da nga koo wax, yow lu tax yow tey nga nekk dans l'aisance mooy parce que mosoo gëm ay fenam.
Mosuma koo gëm.
Aliou, xam nga tax man tey bi ma déggee yii, ça me fait ni chaud ni froid, parce que man damaa gëm ne man jullit laa àqan, ma nekk aussi doomu murit, ma gëm ne ñun lu ñu jàngal si wàllum tarixa diine mooy ku ñu tuumaal wala kuy am li nga xamante ne mooy xel mu di jeexi jaaxa, tegal kaamil nga waat. Ñu ne même bu fekkee ne jàpp nga waat nga, yow mi di mbokk jullitam, gëmal si li mu waat. Ma gis ne ñi fi amoon histoire ñëpp dañoo toogoon waat. Ndeye Khady Ndiaye mosu woon a waat, Adji Sarr sax waatoon na. Kii di Aliou Sall sax waatoon na.
Ki soloon capuche bi moom dem dàmpalu ji waatoon na de.
Déedéet, lu ah moom laa lay wax.
Kii moo La avocat moo waat.
Gisuma waat de. Gisuma waat de.
Ah, moom waatul.
Ba
Mettal moo waat.
Mettal la waat.
Sen TV.
Waaw.
Mettal waat.
Voilà.
Sen TV la waat.
Merci.
Waat na Mettal waat na, waat nga loo xamul de.
Ay fen yu tooy la.
Waaw, moo tax ma ne
Waat na lu xamul, ay fen yu tooy la. Loo ci gis.
Waaw.
Parce que moo ci gën a rétrograde.
Léegi nag démb nag pour la première fois, Ndeye Khady Ndiaye waat na.
Ah, waat na.
Waaw, démb de waat na moom.
Démb moom waat na.
Audio yi ma déglu moom waat na.
Léegi nag kum neex yaay gëm nag léegi fi mu toll nii. Mais li ma si bëgg a wax mooy pour bañ a gudd foofu, mooy xoolal histoire bi fi mu yóbbu yëpp sénégalais yi.
Wallaay de, ndeysaan, histoire dàmpalu gi.
Xoolal fi mu yóbbu lépp sénégalais yi. Xoolal tey li nga xamante mooy fi ñu fi dund lépp ba ñu ñàkk suñu rakk. Si lan? Si ay manipulation, si ay fen yu tooyoon xepp. Wow kongu ñu andi yeneen fen yu tooy xepp.
Ñàkk naa ci sama nijaay de.
Xam nga nit man mii ñàkk naa si sama frère. Soo demee ba nga xamante mooy station yëmbal jàpp marin ba am naa si Serigne Baye Serigne Diop bu fa ñàkk bakkanam. Xam nga lu ñu si bëgg a wax mooy nit day nekk si dëgg. Nit day nekk si dëgg. Nit ak lu mu mënti doon wéetal ak dëgg. Ndax tey histoire va te rattraper. Tey Aliou wax na lu am solo. Ñëpp ñi nga xamante ne dañoo nekkoon fii si ay caaxaan, si ay mensonges, l'histoire va le rattraper. Et on est en train de vivre le karma. Kenn ku ne nag foo toog rek loo si defoon, peser li nga xam moom mooy poids bi, parce que kenn ku ne di nga fay, di nga layoo ak li nga defoon. Le passé va rattraper le présent d'aujourd'hui. Man loolu laa si wax.
Te dina ci am impact bu doy waar. Mais Ahmed, lii tamit, est-ce que tamit coow lii yëpp du ki soloon capuchon cuq otoom borom douleur lombaire yi rek dem ca Sweet Beauté, lii yëpp est-ce que du moom tamit?
Te foofu boo ma ci may ci douleur Non, may ma ci.
Du ma la ci may de. Du ma la ci may douleur lombaire yi, du ma la ci may.
Léegi dama bëgg a xam lu ma bëgg a xam foofu, lu ma bëgg a leer mooy Ousmane Sonko nan la def ba xam ni Adji Sarr xam na ni colonne vertébrale am na 31 nerfs rachidiens. 31 nerfs rachidiens yooyu, Adji Sarr ràññee na que ni am na huit paires qu'on appelle des nerfs rachidiens cervicaux, xàmmee na 12 paires des nerfs thoraciques, xàmmee na les cinq paires lombaires yi waral wax ji ak les cinq paires sacrés ak benn paire coccygien. Ba mu xàmmee cinq nerfs maanaam lombaires yooyu, ba xam ni lombaire numéro 1 wala lombaire numéro 2 wala lombaire numéro 3 wala 4 wala 5 mooy metti Ousmane Sonko.
Scientifique yi wax
ba mu tiire ko. ba Delloowaat ko fa mu nekkoon, ba sa waay ñëwaat di toog, ñu koy indil ay ngeganaay, ñu dindi ngeganaay, mu toog ne faax wane ni léegi buñ ma yóbboo gendarmerie, xam leen ni jabetuma ci lu ma yëgul.
Scientifique bi génn na.
Voilà, feebaruma, amatuma benn lu may metti. Te garab si yow jaar na fa. Léegi nañu expliquer kañ la Adji Sarr am expérience boobu noonu.
Ku nekk ak médecin ba la mën a faj. Yow waxal.
Lu am solo la wax ni.
Ku nekk médecin ba la mën a faj nag, nangul leen ko. Adji Sarr ay médecin moom nag ajalal la nag.
Bon, man li ma si wax rek, bon, d'abord xam nga la justice avait déjà tranché si cas bu mel noonu sur la forme et le fond. Déjà justice jotoon na si jël ay.